Jël bu mag.
Mais Di gërëm 2S.
Le 5.
Parce que lii fi xew léegi, plateau bi riche na. Non, vraiment, li Modou di wax mooy dëgg, c'est la 2STV.
Non, c'est la 2STV, c'est la télévision autrement.
Non, neexul ba neexul Nag, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax. Lamb nag moom, ku ko bëgg def Sénégal mu mucc ayib, da ngay ñëw 2STV.
Mbokk yi, c'est la télévision autrement qui vous propose la lutte autrement, comme ni ñu koy defee. HBK yi, macha Allah, ñaari champion yi yegsi nañu. Sidi Diop bégal nañu, Eumeu Sène mi ngi toog, Sa Thiès mi ngi toog, Mbayang Loum ak Momo Ngom dañ ñu war a bégal léegi. Mais balaa mu ñu ñëw bégal, il faut que ñu bàyyi Eumeu Sène ak Sa Thiès, HBK, ñu dalal leen.
Ñu dalal leen.
Ñu nuyoo, ñu dalal leen ci la 2STV. HBK, yow laay bàyyi nga dalal Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Eumeu Sène, Sa Thiès, dalal leen dina ma neex torop. Ndaxte dalal naa Eumeu Sène ak yeneeni ndaanaan yoo xamante ne nii ci bis yu mag. Waa bis yu mag yoo xamante ni Eumeu Sène bëri na kook ñoom. Kon tey jii bu Sa Thiès jàkkaarloowee ak moom, te fii mu toog, wax naa la ko, jomo ko fi indi. Palmarèsu papa indiwu ko fi. Palmarèsu grand frère indiwu ko fi. Palmarèsu boppam moo ko fi indi.
Moo ko liggéey.
Ak mën a bëri moo ko fi liggéey. Moo ko liggéey ba mën a toog fii jàkkaarloo ak Eumeu Sène. Moo tax ñuy sant Yàlla bu baax. Xanaa rakk la ñuy jëkk a nuyu.
Raq la ni njëkk a nuyu.
Sa Thiès, nuyu nañ la bu baax, bàyyi laak nga nuyu public bi, nuyu réew mi, ndaxte fi ñu toll partout dans le monde ñu ngi lay seetaan. Te le 5 doon bis bu mag. Nuyu nañ la saaxu.
Di muslu ci seytaane, di santaat Yàlla baax a baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi aussi tamit ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaarale àjjana. Tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla ñu ci ab féete kanam. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, sama adversaire Eumeu Sène ak sama mbokku mbër yëpp, di nuyu Baye Ndiaye, Aziz ak ñu fi teewee ñëpp. Waaw, maa ngi sant Yàlla daal, bisimilah.
Lan ngay wax ci bis bi le 5 nga war a jàkkaarloo ak Eumeu Sène? Say supporters nelawunu. 1h23 jot na, waaye kenn nanguwu cee gëmm. Bëgg naa xam luy dalal xelam, loo koy wax?
Waaw, da ci wax nag, ñi ngi liggéey, ñi nga ànd ak suñu ñi war a ànd ak ñëpp, ñi suñu mbokk di staff bi, di encadrement beeg yëpp. Lépp lu ñu yaakaar yi lii, buñ ci duggee dañ ci am ndam rek, dox nañ ci. Di wax nag sama cadre, sama côté moom, na ñëpp dalal seen xel, mooy si yàggul. Le 5 moom dara xajatu fi. Ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu ci jàmm rek, ñu am ci ndam ci barke Seydina Mohamed.
Dégg nga kàddu yi nga xamante ni raay moom la Sa Thiès nuyoo. Ah, ñu bàyyi le champion moom tamit Eumeu Sène mu nuyu Sénégal, ndaxte ay supporters am moom it. Li ma laaj Sa Thiès dinaa la ko laaj. Say supporters tiit nanu, nee nanu xale bi moom nag ni ginnaaw boo nuyoo waxtaan ak nit ñi, lan ngay tontu ci loolu?
Waaw Bécaye, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di nuyu Sénégal gi yëpp ak ñi toog boobu ba léegi ci télé bi di ñuy seetaan. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Ci koor gi ñu jógee tam, li ñu war yëpp Yàlla ak Yàlla suñu borom nangu, jégal suñu bàkkaar, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, Yàlla yàlla boole jégal. Di nuyu waa Pikine, di nuyu Sénégal yëpp ak diaspora bi yëpp. Merci.
Te tontu woo ma ci laaj bi de.
Waaw, loolu noonu.
Supporters yi ñu ne ndax xale bi mënul mag mi, mënul grand bi.
Waaw.
Parce que nee nañ seen xel dalul, ki muy bëri xale la, te xale bu am ñam la. Léegi nag ñu ne Eumeu lum ci wax?
Ah waaw, mais combat la kon, yeneen combat yi rek la 5 yàggatul incha Allah.
Waaw.
Waaw, jox naa leen rendez-vous la 5.
Ban Eumeu Sène la ñuy gis?
Eumeu Sène bu ndaa gis rek incha Allah dinañ gis beneen bu Yàlla baax na, le 5 soreetul.
Est-ce que Sa Thiès dina nangu loolu?
Ah, I don't know.
Sa Thiès.
Est-ce que di nga nangu loolu?
Ah, man de dama ma dafa am ndam ci kawam. Ah, moom laay nekk di xalaat, moom laay nekk di def. Le reste nag moom.
C'est bon.
Mais saa daan Eumeu Sène yomb na?
Non, yombul, mais boo liggéeyee rek mën na yomb.
Ok. Baal ñu ne sa micro bi dafa xaw a jege sa gémmiñ trop.
Ok, lii baax na.
Voilà.
Voilà.
Liggéey mooy tax mu nga daan ko. Waaw, gannaaw ndogalu Yàlla suñu borom.
Gars yi nee nañ daa mën a bëri.
Waaw, mën na bëre, ndax gam kaña gu bëri pax la, waaye dañuy fatt fépp rek.
Kaña gu bari pax lu koy téye?
Lu koy téye may fatt fépp rek, topp traitement yi rek.
Ah. Eumeu Sène a ngi.
Waaw, man ñaari mbër yi, li ma gis ci ñoom Bécaye mooy d'abord ku ci nekk da nga am sérénité. Et puis c'est normal parce que enjeu combat bi moo toll noonu. Mais li ma bëggoon laaj saa rek, parce que dañu gis souvent bëre kaw ngay bëre, te Eumeu Sène en général bëre suuf lay bëre.
Ma bëggoon la laaj loolu, ndax yaa ngi ciy bàyyi xel. En plus, deuxième bi mooy ndax yaa ngi sóoraale crochet gauche bu Eumeu Sène, parce que door na ko Balla Gaye en 2009, door na ko Lac 2 seen premier combat Demba Diop, mooy bi mu kaaw dëbu mu dàq ko mu génni saako yi. Door na ko Bombardier bu yàggul, gis nañ barki démb aussi mu yéeg Tapha Tine ak crochet droit. Est-ce que yaa ngi sóoraale ñaari crochet long yooyu?
Waaw, moo tax du ma jël poids comme ñooñu. Moo tax ma def sama bopp athlète. Waaw. Maa ngi koy pare ci bépp côté.
Ok.
Waaw, l'essentiel daal. Yaakaar nañu lépp lu ñu war a def pour am ci ndam, liggéey nañ ko ci bépp fànn nag.
Raay dafa wax crochet gauche u Eumeu, crochet gauche.
Waaw.
Mais man dama def benn analyse ci sa combat, ñaari combat yi nga jot a perte, ñaar ñi la daan ñëpp dañoo la freiné ak crochet droit. Ñu dugal crochet droit nga taxaw, ñu soog a ñëw bëre ak yow bëre bi ñu bëgg a bëre. Est-ce que yaa ngi bàyyi loolu xel wala est-ce que rectification yooyu def nga ko ci prochain combat bi ñu jëm?
Bu dee Malick Niang la, defe naa uppercut laa dajal.
Ok.
Waaw, daluma sax nu ma war a dalee.
Ok.
Bu dee Boy Niang, direct lay dóor.
Waaw.
Waaw, moom laaw lay dóor.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yooyu yëpp bi bu ci nekk bi mu yegsee ci yow, sa combat dafa jeex. Est-ce que def nga ay rectification ci loolu?
Waaw, moo waral ma nekk ci biir rek di góorgóorlu, ndax nit moom boo xoolee fi ma jógee ak fi ma yegg si fii, am na yu bëri yoo xamante ni bu fekkoon maa ngi ci ba léegi kon mënoon na demee neen nu gën a ñaaw. Waaw, mais l'essentiel dama nekk ak ay kilifa, nekk ak sumay mag, nekk ak ñoo xamante ni kenn xamu leen. Am ñoo xamante tamit maa ngi leen gëstu, di waxtaan ak ñoom. Leneen lu ci des nag liggéey la, yaakaar ci Yàlla, Yàlla may ndam.
Aha. Eumeu Sène HBK bëri na ak génération yi ci.
Eumeu Sène, boo fàttali ko diggante combat mag kay rek léegi mat na 20 ans.
Waaw.
Moo tax ma bëgg koo laaj. Carrière bu gudd boobu nga def, plus de 20 ans nga nekk ci làmb ji, loolu lan moo la ko may?
Waaw, non, sérieux rek, kon nu may wax rek, moment boobu boo xoolee suma at, ñi mën a bëre ñoo mag foofu, yoroon naa coow bu mën a bëre ak ñoom, dama teel a bëre.
Ok.
Waaye nag ba léegi maa seen doyen ci làmb, du dëgg. Mais nag bokk na tamit ci hygiène de vie ak nekk professionnel, xam li ngay lekk. Sa temps récupération bu baax. Et puis xam ni làmb tam dafa fiir, loo ko boole mu bàyyi la ak moom.
Waaw, mais yow Yaa ngi bëri xale boo xamante ne nii âge bi mun ko xoolee, yaa ko ko ëppale.
waaw. Waaw.
Te xale la, te xale ëpp doole. E buur, buur ñëwal fii.
HBK
Wutal ma micro baladeur.
Da nga laal point bu garaaw. C'est-à-dire da nga wax Eumeu Sène, nga ne ko da ngay bëree xale.
Waaw.
Te Eumeu Sène, bu ñu xoolee génération yi mu bëreel ci làmb, bëree na ak génération yi nga xam ñoo reñee ci làmb, mais bëreegul ak ñii.
Génération bi.
Bëreegul ak génération bi. Te bu ñu xoolee aussi carrière Eumeu Sène, Eumeu Sène bi muy bëree ak Modou Lo, moo ko moom moo mag Modou ci âge. Daanaka boobu Modou moo ñëw fekk si ko. Te bi Modou ñëwee fekk si ko, dafa am lu mu indaale, am lu mu ñëw bëgg koo wane. Te xale bii alir boobu la indaale. Dafa am lu mu indaale bëgg koo wane. Am.
Waaw, maa lay dégg Modou Mbaye, xam nga tout le temps dama leen dégg ngeen ne doole xale mag. Doole xale mag. Munoo leen ko xam. Mais bu ñuy géewloon rek nga yéemu ci Yàlla.
Moom mii.
Waaw, bu leen basé wu ci doole de. Le cinq yàggatul. Damay dégg tout le temps ngeen koy wax. Mag boobu.
Mën nga koo daane, mën nga koo daane leneen lu dul doore.
Non, wax baaxul, mais lu mu lay mënti xamal mooy.
Wax baax na.
Li ma lay mënti xamal daal, lu bëri sorewul.
Waaw.
Fi ngeen teg affaire yi du foofu. Dégg naa leen bu baax. Tollu ma fu may néewee doole, sama digg doole laa nekk. Kattan gi yëguma ko woon sax ba may nekk booy. Waaw, lu waxu nit nag laay wax. Voilà. Dama toll ci sama digg doole. Waaw, di def lu xale mënul.
Mais ngay daje ak xale boo xam ne ñëpp xam nañ ne dafa am souplesse. Car macha Allah, bëreekat la, et puis dafa am chaleur, à tout moment day ñëw sa kaw.
Ak allure, ak allure, bu doy waar.
ak allure bu mat
Xam nga départ bi wax naa leen ko, nee naa leen champion la. Dañ daan dem diine, maa koy fekk 4 heures du matin wala mu fekk ma fa 4 heures du matin.
Ok.
Waaw, te fu mu ko dem fekk nekk na àll boo xam ne képp gëmul sport du fa nekk. Entraîné naa ba pare di ñibbi, dëppaat ba ci moom na ko mbër mun a fekk ñu signalé ma kii ko Balla Gaye la. Ma ñëw ba ci moom na koy coono ji ngay daj ñii ci heure bi, Yàlla na la Yàlla def champion. Kon làmb bu demee ba ñu war a daje rek, damay xam ne njàmbaar champion la def lu mu def ba làmb ñu boole ñu. Du dëgg?
Waaw.
Voilà, kon xam naa ki may bëral bu baax a baax a baax. Waa làmb la nag quoi, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yor ndam mu may ma ndam incha Allah.
Ñu gis ni combat bu mu bëree rek, bu arbitre sifflé mi ngi sa kaw. Waaw.
Waaw.
Bu mu bëreel nag, bu arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw.
Waaw, loolu moom c'est normal, te tamit aussi bu mu ci bàyyi dara, loolu moom bu mu ci bàyyi dara dara dara, muy vitesse bi.
Muy xeex bi, muy bëre beeg lépp, parce que nit moom kenn du ko bàyyi loo mën nem. Tout le temps maa ngi koy wax. Waxuma ko nag da ngay yaakaar dama koy teg xel wala dara, non. Damay bañ làmb ji passe après ñu naan non, luñ ko conseillé la wala ñu ko téye wala nangam la. Champion la, booy la, habitude tàmm na ko. Ok, nañ ko bàyyi jour rek mu ñëw liggéey. Waaw.
Mbokk yi, ci jàkkaarloo bi ci kanam tuuti dina am lu doy waar, incha Allah, lu leen ci la 2STV di proposé, loo xamante ne nii ba tey ci ay innovation la, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès.
Bëggoon naa Fadam Ak buur bu doon am nañu micro.
Fadam.
Xam nga Karajo, Père Bécaye moom xamul conducteur émission bi quoi. Man maa yor sama conducteur émission di ko gérer.
Kon ngeen baal ma.
moom Ah, vraiment maa ngi gérer sama émission, bàyyi ma quoi.
Baal leen ma, damaa bëgg rek.
Waaw.
Noonu daal.
Macha Allah, mi ngi rafet. Fadam.
Samay élément la nu.
Waaw, ñooñu waa Bantamba TV, après dinaa leen dugal, samay boy lañ, incha Allah dinaa leen dugal. Dina ñëw léegi léegi rek, incha Allah dina ñëw ci waxtaan bi. Mais HBK, macha Allah, bis bi dafay bis boo xamante ni bis bu taaru la. Te li ci war a am yëpp, yaakaar naa ni waxaguñu ko sax, ndax xale yi ci war a bëre. Dañuy wax combat bu mag bi, mais xale yi ci war a bëre, HBK, xale yu doy waar. Keroog yaa ngi fàttaliku 2010 bi ñu demee jëli ji Modou Lo fële ci Parcelle. Moo amoon xale bu nekkoon ci wetam.
Benn xale bu ndaw bu laccax.
Bu la cax. Xale boobu moo nekk nii toog tey, mooy Petit Lo. Moom moo war a dajaak ki nga xam mooy Mbaye Tine. HBK, ci bis bi Baye Ndiaye.